Waaye ñun moom fii lañ dëkk te en plus fii la ñuy yeewoo te mënuñoo am lu gën Malika, te Malika rek lañ bëgg. Waaw, boo gisee nag poussière bi nii, mairie bi moom moo ko waral. Ndax li mu war a def daal na ko def, ndax ñun dañoo séntu si moom liggéey. Te ñun tamit ay citoyen lañ te ay sénégalais lañ te doomi dëkk bi lañ. Liñ bëgg si moom maanaam daal mooy mu defar suñu dëkk bi. Ndax suñu bagage yi ñun fii la ñuy xëy chaque jour, mais dañuy fëgg, dañuy fëgg bay bëgg a dee. Te amaana loolu noonu mën naa ñàkk. Waaw, ñun dañ ko fee teg pour mu liggéey, mu dimbali askan bi. Waaw, ñun daal loolu la ñuy xaar si moom.
Vraiment lii ngeen def de ñoo ngi koy rafetlu bu baax. Parce que ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo dëkk si koñ bi fii, wax dëgg Yàlla sonn nañ, suñu doom yi feebar nañ, sonn nañ sonn boo xamante ni wax dëgg Yàlla, ndax tali bi mënul fexe ba àgg. Depuis presque 2 ans wala 3 ans yoo xamante ni tali bi mënul fexe ba àgg. Suñu doom yi kenn wératul, ñëpp feebar na ndax tali bi. Ñoom wax nañ ba falu, léegi nag comme wax a wax a wax a wax nañ ba falu, nañ ñu dimbali ngir Yàlla defaral ñu suñu tali, parce que sonn nañ, tàyyi nañ, damm nañ. Wax nañ ba falu, kon nañ ñu defaral suñu tali bi, ndax depuis 2 ans, 3 ans yoo xamante ni tali bi dafa ñëw ba fële arrêté. Li si des lépp mi ngi kii, poussière bi mi ngi ñuy bëgg a rey, ñëpp a feebar ndax tali bi. Wax nañ ba falu daal, li am solo mooy nañ ñu defaral suñu tali bi, jàmm nu ñooy quoi.
Barke Seydina Mohamed. Waaye sonn nañu. Masque bi li tax ma di ko takk, poussière bi. Oto bu jàll, boo masquewul, boo tëddee doo nelaw. Sëqat di nga sëqat ba sonn. Sa dënn dina am poussière ba da nga sentir ko. Te foo toll di naan meew kenn mënu ko. Comme nag ci lii la ñuy suturu, ñu ne ci tali bi. Moo tax ñu jël masque yi rek. Tali bi daal kuñ ci dimbali woon defar ko, ah, mën naa am dina tane.
Mairie bi moom dañ ko fi teg, maanaam liggéey dong moo tax ñu teg ko fi. Kon moom ñun xaaruñu si moom leneen lu mu liggéeyal dëkk bi. Ñun daal dëkk bi moo ñor te doomi dëkk bi lañ. Te mënuñoo am tamit lu gën dëkk bi. Waaw, loolu dong la ñuy xaar si moom.
Waaw, kàddu yi nga xamante moom laa koy dénk, comme ñoom wax nañ ba falu, la ñu diggoon askan wi ba muy campagne, ba mu ñëwee ba fii ci tali bi, kii bi taxaw taxaw fii, dani bu neexee Yàlla bu ma faloo dinaa leen defaral tali bi. Comme waxoon na ko daal, li nga xam moom mooy am solo na respecté li mu waxoon. Waaw, ñu defaral suñu tali bi ñu noppalu, parce que ñun sonn nañ.
Defaral ñu tali bi, ndax boo jaayee bala ngaa toog tuuti ñu ne juuti ñëw na. Te juuti bu ñu dee xaalis dem na ci maire bi. War naa seet li nga xam ni moo tax ñu jox ko xaalis ba mu topp ca loola. Ndax fu ñu toll ñu ngi fay juuti guddeeg bëccëg. Boo yeexee lal sax mi ngi lay xaar nga fay. Amul yërmande, amul dara, te ñun ay mag lañu. Yàgg nañ ci lii, mënuñoo toog. Lii dama naan fuddu yax laa ko tudde. Li ñuy def nii fuddu yax, ndax fi ne daanaka mënatuñu dara.
Waaw, ñun loolu la ñuy jooy, ndax fi mu toll nii tëli, en plus tëli day am canal. Te fi mu toll nii maire yi nii ndoxu jën yi lépp fii lañ koy tuur. Te loolu noonu baaxul si dëkk bi, baaxul si santé. Buñ sañoon daal mu defaral ñu dëkk bi, defaral ñu ay tëli, defaral ñu canal. Boo ko defee maire yi di tuur ndox, boo ko defee oto yi di mën di dem normal, nga xamante ne nawet baa ngi nii di ñëw. Te lii tamit bu amul canal tamit du doon loo xamante tamit lu jëmale réew kanam la. Buñ sañoon daal mu defaral ñu suñu dëkk bi, ñun suñu dëkk bi rek la ñu am. Non, amul canal. Amul canal ndax tali bi àggul. Ndax amul canal ndax tali bi àggul. Mais tali bi lii sax bëriwul. Buñ ko dimbalewul àggale ñu ko daal, ñun moo doon li ñu gën. Ndax ñun séentuñ si moom ndimbal, séentuñ si moom dara. Ñun ay ndaw lañ te gëm nañ suñu bopp. Liñ bëgg maanaam mu defaral ñu fi ñuy jaar. Waaw, te loolu noonu moom waree fam la. Loolu dong lañ koy xaare.